Dugal leen ko ci réseau yi fépp. Ñun du ñu bëre beneen combat bu dul combat royal. Barki alxuraan, combat bu mu fi bëre bu dul combat royal, ñun duñ dem stade.
Mais lu tax loolu?
Parce que Ada Fass, trois combats la ñu waxoon. Daan na Liss Ndiago, daan na Eumeu Sène, benn mooy combat royal bi.
Ada Sa Thiès na taxaw, bu taxawee ñu jàngal ko bëre.
Ada jël na avance Sa Thiès.
Waaw, bu ko jëlee loolu moo ñu gënal ñun. Bu ko jëlee pare nañ fépp. Ada day dem gën a entraînement waat, yokk physique bi, andi doole, andi état.
Ada fa fu mu jëm xam nañ ko. Waaw, lamb yi sax xam nañ ko. Loolu jarul sax laajte.
Laa ko laaj.
Mooy yow, Sa Thiès laa jëli. Dama koy jël.
Siteu na def xel.
Dama koy jël de. Dama koy jël.
Jëluñu Siteu. Bugguñu.
Ñun dawuñu loolu, papa.
Bugguñu Siteu de. Ñun bëriwuñu ak Siteu.
Bëgg.
Ñun Sa Thiès la ñuy bëreel. Ñun laaluñu Siteu, soxlawuñu Siteu. Siteu na dem ak couronne booy yi.
Roi bi lay jëli ji.
Waaye booy leen wax ji kenn yow. Royal kese lañ soxla. Kese royal kese lañ soxla ñuy bëre sant bi.
Royal nga ñuy bëre, royal kese seul. De force day bëre nag. Waaw.
Pikine Dakar dafa wax lu rëy.
Lu wax?
Dafa ne Ada Fass bu daanee Eumeu Sène, moom mu nekk Pape Cheikh Diallo. Dëgg la, ñun duñ défendre borom ñaari tur yi, mais moom na boole boppam si ñooñu, na dem brigade de recherche bu Kër Massar, jébbal fa boppam, parce que gor lu mu wax da ko war a def.
Léegi nag ñun lan lay séntu? Ah, royal lañ soxla pour dem bëre ji ko.
Combat royal.
Waaw, parce que ñoom ñoo ne woon, ñoom ñoo cité woon gox yi ñu bëreel, ku ci nekk ka ñuy bëreel ci yow royal. Ñu ne leen Fass, ñu ne Ada Fass lañ fa am. Kon bu ñu dem ba ci biir ñuy daw di làqu. Ah, bég tey bégale mbete kontaan continuer, maa lay bégawaat bu wér, di la siyaaraat lu yaatu.
Nga coone.
Taw feex baay fa laa comme noonu rek. Ñu ngi koy Victoire bi mbette lañ ko dundee, ñëpp a ngi soulagé, ñëpp a ngi bég, parce que xale bu ndaw bi moo demoon wuti, Yàlla defal ko ndam, mu andil ñu ndam.
Victoire.
Loolu noonu mbette la. Waaw, ñu nag Aada nag du tey. Waaw, ñu nag Aada ba ñu nekk booy ba léegi la woon. Kon bu amee ndam suñu ndam la. Waaw, kon loolu dañ koy dunde mbette. Waaw, Aada nag ki mu daan démérité wul. Eumeu Sène lu nekk def na ko ci làmb, macha Allah. Kon ñu ngi wax Ada félicitation ci kaw a kaw. Eumeu Sène découragé bu mu découragé, li mu nekk def na ko ci làmb. Waaw, léegi nag ñun lan lay séntu? Ah, royal lañ soxla pour dem bëre ji ko.
Combat royal.
Waaw, parce que ñoom ñoo ne woon, ñoom ñoo cité woon gox yi ñu bëreel, ku ci nekk ka ñuy bëreel ci yow royal. Ñu ne leen Fass, ñu ne Ada Fass lañ fa am. Kon bu ñu dem ba ci biir ñuy daw di làqu. Waaw, nañ ñëw dëggal seen bopp, ñu bëreek ñoom. Waaw, xale bi màgg na de, dafa def jar. Waaw, ku dem wàlli yaani nag dafa fekk sa dëkk tëggul. Boo ñu masaan fekk parcelle liñ foo li ñu mutloo yar la sa kii, dañoo foowandoog moom, yarandoog moom, màggandoog moom. Waaw, kon Aada suñu aada la. Waaw, kon deret bi mooy circuler, kon affaire yi day dëgg. Waaw, Aada daal suñu deret la.
Ada Sa Thiès la.
Ada Sa Thiès na taxaw, bu taxawee ñu jàngal ko bëre.
Ada jël na avance Sa Thiès.
Waaw, bu ko jëlee loolu moo ñu gënal ñun. Bu ko jëlee pare nañ fépp. Ada day dem gën a entraînement waat, yokk physique bi, andi doole, andi état, comme ni mu ko andee contre moog Eumeu Sène bi.
État bi mu indi dem, état bi nga xam ne moom la indi dem, jàpp nga ni mën na dara si kaw Sa Thiès?
Mën na lu raw si kër Sa Thiès, ñoom seen biir kër googu mën na fa lu fa raw doole. Waaw, Ada lañ wax, Ada xale bu ndaw la, 2 ans 2 ans. Waaw, Ada jàmbaar gi nekk ci moom waneegu ko sax. Bu waree bëre combat royal la ko gars yi di gis, Ada di wane li nekk ci moom. Ada ndaanaan la. Waaw, victoire bi nag ñëpp bég nañ. Colobane, Fass, Gueule Tapée, Médina, ñëpp ñëpp. Colobane, Fass, Gueule Tapée, Médina, Grand Dakar, Biscuiterie, Asalem, fépp. Gars yëpp Ada bég na ci ñoom parce que seen deret mooy circulé. Ndakaaru Njaay gëb la gi, ñëpp sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ku wàlli yaani nag daa fekk sa dëkk tëggul, mais fekk suñu dëkk mi ngi tëgg, ñoo ngi fii duju. Fii lañ am de, Ndakaaru lañ am, jël jóob kese. Ada zël ñu dem Ndakaaru zël. Bég tey bégale mbéete, Yàlla nañu Yàlla defal jaamu, ñu andi fii royal bi. Waaw.
Pikine Dakar dafa wax lu rëy.
Lu wax?
Dafa ne Ada Fass bu daanee Eumeu Sène, moom mu nekk Pape Cheikh Diallo. Dëgg la, ñun duñ défendre borom ñaari tur yi, mais moom na boole boppam si ñooñu, na dem brigade de recherche bu Kër Massar, jébbal fa boppam, parce que gor lu mu wax da ko war a def. Di leen wax ne yéen journalistes yi kontaan nañ ci yéen trop. Pikine Dakar nag xamul Ada Fass, mais yéen xam ngeen Ada Fass. Waxoon naa ko ci benn interview, Ada Fass moo raw mun Eumeu Sène. Pikine amul mbër bu mun a daan Ada Fass, amu fa. Te Ada Fass, ñun waa Fass leen lañ koy wax.
Boo leen demee dugal leen ko ci réseau yi fépp. Ñun du ñu bëre beneen combat bu dul combat royal. Barki alxuraan, combat bu mu fi bëre bu dul combat royal, ñun duñ dem stade.
Mais lu tax loolu?
Parce que Ada Fass trois combats la ñu waxoon. Daan na Liss Ndiago, daan na Eumeu Sène, benn mooy combat royal bi. Combat boobu rek saay Eumeu Sène jël bi ñu ko daan nii ba muy mbër ba léegi mbër musu ko daan. Dañuy waxtaan rek. Jël bi gaaw na. Mbër buy daw du ñu bëreeg moom. Mbër buy daw du ñu bëreeg moom, duñ ko may chance sax. Siteu bu bëggee bëre na bëreeg Plateau wala mu bëreeg Benteñe wala mu bëreeg Siteu bu anti. Saay barki alxuraani kan ñun foowuñu de. Ñun Ada Fass dañoo soxla roi bi, soxla ampleur bi. Xam nañ ni ampleur bi saison bii nii Siteu bu ci bëree da kay perte. Te ñun saison bii bu ñu bëree dañuy jël roi bi. Bu ñu jëlee roi bi, képp ku yor ampleur bi dañ lay woo ba nga ñëw tegal la roi bi. Roi bi mooy couronne bu ci gën a puissant, teg ko nga teg ampleur bi, ñu jël ñaar yëpp bàyyi làmb. Waaw, ñu ngi félicité ñëpp nag, dañu am bis Le 26 day bëre, yàlla na ko yàlla may ndam.
ñaar ñëpp.
Comprends nga? Bébé Diène dafa am combat le 10, moom tamit ñun ñii waa Fass ñu ngi koy ñaanal ndam, ndax démb waa Medina seen taxawaay gis nañ ko bu baax. Bébé Diène, Bébé Diène, Bébé Diène, kenn du la wax waa ji jàpp ko duma ko daan ko, reñam dafa war a jeex biir Ndakaaru. Ñun yow lañ àndal, ñun waa Fass. Bébé Diène daan ko, Zarko bul ko may dara. Bébé Diène daanal ñu ko ba toog ci kawam ne ko mbap.
Mais démb Zarko gis nañ démb.
Non, loolu moom ak Ada Fass la seen diggante la, mais lii problème mu drapeau la. Medina ak Fass benn la. Bébé Diène, yow la ñu àndal, yow la ñu faral, ñun duñ cuub drapeau bi, ñun ay doomu Ndakaaru lañ. Double Moteur, sa combat yow Baye Ma Ndiaye tamit ñi ngi sa ginnaaw. 1000 % Ndakaaru bi day daw rek, amul arrêt, day daw de.
1000% Dakar bi dañ koy wax nii rek, mais dina doon tëgg.
Non, 1000 % Ndakaaru bii nag, man bu may reproché Gris Bordeaux laay reproché, parce que moom ak lu munti xew moom mooy suñu père, mooy suñu kilifa. Moom moo war a ñëw dajale mbër yëpp, woo leen ba ñu ñëw, dajale leen këram, invité leen, taaj leen ne leen damaa bëgg 1000 % bi daw, parce que ñun supporters ñu ñëpp benn lañ. Parce que démb boo xoolee stade bi amul ku dëkkul Ndakaaru ku fa nekk, muy Médina, muy Rebeuss, muy Plateau, muy Grand Dakar, benn tali mboo limee da ngay juum, Wakaam ñëpp a ngi fa. Kon mbëru temps yi am lamb yëpp ñu ngi seen ginnaaw. Bébé Diène, bul dof, kenn du la wax. Waa ji daf fi daan ay champion nag, yow yaa fi des, yaay dernière chance bi, jàppal ñu ko, daanal ñu ko te yàlla tax.
Ñëpp nag di sant ñëpp, di bëggee waa Jam Ñaajo, waa Bargny, waa Tëngéej, di bëggee fukki penc Jam Ñaajo, di bëggee ñëpp nag, ñëpp ñëpp, bàyyi ñu kenn.
Waa Palmarin laay sant naa la, gërëm naa la, laay bu Palmarin, li ma waxul ñëpp gis naa ko mag sëñ Fall.
Waaw, victoire kontaan nañ si trop billaahi, ndax Ada quoi dañoo xaa jaral ñu jóge Géejawaay ñëw ba town ndax pour ngir supporter Ada quoi. Voilà, noonu la fa demee. Mais Ada ndam ji yàlla na ko jug quoi, ñun ñu yéene nañ ko billaahi wallaahi taala, te incha allah roi la yi ñëw bëre. Waaw, yéen ñu.
Roi baa ngi Géejawaay.
Waaw, yow Géejawaay la nekk, mais dara xale bi.
Koy faral.
Ah yow, man maa ngi si xale bi. Billaay wallaay taala.
Parce que daw laa.
Non, daw làquma Géejawaay yàgg nañ ko fa àndee, mais xam nga, mais yàgg na dañuy ñëw ba town di supporter Ada. Billaay wallaay, xam nga loolu gan, xam nga loolu billaay bëgg la quoi. Ndam li yéene naa ko te roi bi la ñuy bëri incha allah. Ku ñeme nag na ñëw. Billaay wallaay taala, ñun bañ ñu si bët, bañ ñu si diggante bu yàqu. Lu garaaw na laa lay wax, ñun bañuñu dara billaay laa.
Gis nga de ndam li rek Ndakaaru rek.
Victoire.
Barki Serigne Ba nice de. Billaay wallaay taalaay kontaan rek continuer. Billaay Ndakaaru defalal nañu lépp nag. Waaw, lu mu desaluñu dara. Waaw, di kontaan ci moom rek, di ko ñaanal yàlla. Waaw, yàlla na ko yàlla may couronne bi incha allah. Ñu ngi ñëw léegi.
Démb Ada moom la def ba daan Eumeu.
Non, mais entraînement rek. Waaw, liggéey rek. Barki Serigne Bamba, Ada boo xoolee si combat xam ne dafa liggéey. Waaw, tey bor
taxaw amateur yëpp, observateur yëpp ne Ada amul ay chance si Eumeu Sène. Dem moom prouvé ni xale la, moom moo mën, moo ëpp doole.
Mais loolu kuy wax loolu noonu rek xamoo Ada. Ada boo xoolee ay combat am xam ne dafa prouvé ci làmb ba toll fii. Waaw, kuy wax ci Ada loolu noonu rek xamoo ko. Waaw, mais nit ki nag moom yaa ma gën a Ada moom xam nga moom nitu coow la moom. Ndakaaru yow kenn du la wax, yow xam nga sax. Waaw, Ndakaaru rek ñu dem, barki Serigne Bamba. Jàmm ci moom rek, barki Serigne Ada fu mu jëm xam nañ ko.
Ada fu mu jëm?
Waaw, lamb yi sax xam nañ ko. Loolu jarul sax laajte.
Laa ko laaj.
Mooy yow Sa Thiès laa jëli. Dama koy jël.
Siteu na def xel.
Dama koy jël de. Dama koy jël.
Jëluñu Siteu. Bugguñu.
Ñun dawuñu loolu papa.
Bugguñu Siteu de. Ñun bëreewuñu ak Siteu.
Bëgg.
Ñun Sa Thiès la ñuy bëreel. Ñun laaluñu Siteu, soxlawuñu Siteu. Siteu na dem ak couronne booy yi. Ñun ak moom du combat. Na dem yóbbu trône kii wu booy ampleur na ko dem yóbbu. Ñun nag Sa Thiès la. Bu ñu bëgg c'est que xam la moo gën a garaaw si làmb ji. Ada Fass defagul dara. Ada Fass bëreegul, génneegul benn kele ndax Ada Fass lu mu mun da ko nëbba.
Ba tey gars yi gisaguñu ko. Gars yi nag dañuy yor seen làmmiñ di wax Ada Fass lii mag lii mag lii mag lii, mais Ada Fass bés bu bëree jommal waa Sénégal.
Bëreegul.
Bëreegul, bés bu bëree jommal waa Sénégal. Xam nga Ndakaaru la ñu wax, mais Ada Sénégal bi mooy daw instant nii pour le moment na gars yi nangu loolu. Barki Serigne Touba Ada dafa.
Situation bu Ada def.
Dégguma.
Li Ada def démb stade.
Waaw, moo tax ma ne la Ada defagul dara. Xam dañoo ne Ndakaaru ñu yem si Ndakaaru, mais après Sénégal.
Man dem combat bi neex na, mais man promoteur bi dama ko mere quoi.
Ci lan?
Waaw, parce que dafa waroon def supporter Ndakaaru yi bee 10 000, supporter Pikine yi bee téeméer téeméer.
Ndax nga wax loolu?
Ah, parce que démb ana waa Pikine? Ah, ñoom Pokola pene gën di wax te tax xool dem Ndakaaru lim def stade bi. Waaw, macha Allah, Pikine xoolal dañ compter 1, 2, 3, 4 ba 5. Waaw, loolu tam di yoon te ñu fay seen mbër xaalis bu weex tàll. Te nag Ada moo ñu waxoon trois combats laay bëre combat royal. Ah waaw wala déet? Kon nag sa ah waaw, voilà, beneen ñaar kon nag mu des benn. Ah, léegi Sa Thiès xaar ñooy ñëw nag. Non, ñun Sa Thiès lañ soxla nañ billaay ñooy ñëw. Te nag ah barki borom daaru nooree ne booy bi moo ko mën aller ak retour.
Xam nga Sa
Moom billaay walaay ñoo ko mën. Billaay walaay ñoo ko mën. Te xoolal te benn baat laa wax nag, mbër yi woote blanc mën ñu ko dem gi nga stade blanc bi ay waaw mbër xam nga du ma tudd tur quoi dina may kot, mais blanc fii la fekk baax fii. Waaw, di wax nag gars yi yee kon kontaan nañ de, alhamdulilah. Ma benn baat laay wax, Sa Thiès xaañ ñooy ñëw waaw.
Topp.
Foo jógee?
Mbuur lañ dëkk. Mbuur. Deret Bee daw wóor na Serigne Bamba.
Jógee.
Waaw, ñi ñooy événement lépp wóor na Serigne Touba Mbaye. Ada dañoo jaral la chaque combat lay ñëw. Billaahi defar lu flocage ak lépp sax.
Yéen ak Ada fan la woon?
Waaw, du fii sax. Wóor na Serigne Touba Waaw, xoolal rek.
Fan la woon?
Mooy loolu noonu de, Ada nga bëgg nga bëggee sax bàyyi mooy loolu noonu.
Mais Ada fu mu
Serigne Touba Mbaye. Waaye roi bi lañuy jëli ji.
Waaye booy leen wax ji kenn yow. Royal kese lañ soxla. Kese royal kese lañ soxla ñuy bëre sant bi.
Roi nga ñuy bëre, roi kese seul. De force day bëre nag. Waaw.
Ngembaate te mu dëkk jàmm gën. Bërëb boobu noonu. Wax ko ñoo koy may chance. Waaw, ñun du ñoo ko moom. Waaw, voilà.
Wóor na Yàlla day
Lan ci?
Siteu dawul jàmbaar Siteu quoi. Siteu dawul dara, rampe woo dara Siteu yow. Siteu yow lambo Siteu da ngay jéem a lamb nag yow Siteu. Da ngay jéem a lamb yow lambo. Yow de yow Siteu da ko jox plateau, plateau la ko jox plateau.
Borom.
Waaw, maa ngi nii borom Louga.
Nga waar.
Jóge sant na lépp jàmm. Naa Louga laa jógee lépp ngir Ada Fass. Ada rek la ñuy topp, bu bàyyoon tey làmb tey ñu bàyyi ñëw làmb.
Ada seul.
Ada seul borom Ndakaaru di wax Sa Thiès jël ñu rek ñu jël lii couronne bi ane ko. Ada lii la ñu dicté, lii la ñu xaar, moo ñu jëlee Louga. Billaay Ada boo doon bëree Gambie sax dañ la fay fekk. Ñoo yow ñoo la bëgg, xas nañ la ba bëgg billaay.
Waaw, mais kontaan rek, kontaan am mbégte rek. Waaw, Ada Fass moom sigil nañu quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, lii fu mu nekkee nii mun nañ sax bañ a yóotu ay roi des arènes, parce que ku daan roi des arènes daanaat ko, ñun roi des arènes lañ. Xam nga lii dafa neex. Booy bu ndaw boo xamante ni am jom am fulla du tas yaakaar. Même Ada Fass seetlu ay làmb, même buy daanu sax day wane fulla ak jom. Waaw, moom mbër la daal, Ndakaar yëpp a ngi si ginnaawam. Waaw, di am yaakaar si moom baax, Yàlla musal ko si seytaan ak cat rek. Waaw, mu gën.
Fu mu jëm?
Non, grand roi bi la ñuy jëli directement. Sa Thiès buñ ko mënul, buñ ñu mënul jox Sa Thiès, soxlaw ñu Franc, soxlaw ñu Siteu, soxlaw ñu keneen ku dul Sa Thiès direct. Yàkkamtuñu nag, mun nañ toog 2 ans, un an ko di xaar làmba pour bëre Sa Thiès, moom rek fi sës.
Actuellement doo leen jëlaat keneen ku dul Sa Thiès?
Soxlaw ñu keneen, du ñu retourné di jël ay Siteu wala ay Franc wala ay Modou Lo. Modou Lo sax ñun soxlaw ñu ko, wax dëgg Yàlla. Bu dee làmb rek ñu xam làmb ñun duñ bëre, soxlaw ñu Modou Lo.
Jàpp nga ne Ada Sa Thiès combat bi ñor?
Non, wóor na Yàlla, amateur yi ñoo ko soxla, ñoo ko bëgg, te loolu mooy lu logique.
Dégg naa Ada jël na avance Sa Thiès.
Non, amul danger.
Avant moo bëree la ko jël.
Avant muy bëre jël na ko, xam nañ dañuy dajeex moom. Grand, fii laa la ko waxee, couronne bi day ñëw biir Fass bu neexee Yàlla suñu borom.
Lu musul dugul Fass.
Fii mbëru Ndakaaru moo koy andi fii, booy bu ndaw bi. Ay booy town lañ, town lañ dëkk. Ndakaaru seul Ada Fass.